Këpp gaal kenn du ko wàcc tefes. Donte nag mën naa am da koo denc wala dara, mais bu doon sama sago daal mu supprimer ko. Te comme te tegagul audio yi daal, bu mu ko mës a teg. Ndax tamit dara jaru ko. Dara jaru teg yenn yi, surtout loo xamante ni day yàq diggante wala dara. Ñu jëm ko éviter daal moo gën que ñu koy teg. Waaw, boo ko mënee supprimer daal mu supprimer ko moo gën. Te audio yi sax ñu bañ see wax. Ñu bañ see wax daal moo gën.
Ñu bañ a wax ci audio.
Waaw, te nañuy moytu wax yi. Nañuy moytu ay wax, nañu moytu fu ñu dem rek. Wax. Wax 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 baaxul.
Surtout.
Di wax fii, di wax fii, di wax fii baaxul. Bu yàggee ñu def la fenkat mbaa ñu lay tëj ci penc bi. Man sama audio kenn du ko génne. Dama ko def, am naa lu may wax, am naa lu ma dul wax. Ba pare man xam naa bu may waxee nit, xam naa fu may yem. Loo xamante ne boo waxee buñ ko tegee nit ñi xeeb da bu ko nangu di wax. Adduna bi dafa tëra di koo kenn jaruta wóolu sa loxo càmmoñ, sa jaruta wóolu sa loxo ndeyjoor. Koo waxal mu ngi lay enregistré. Koo waxal mu ngi lay enregistré. Koo waxal mu ngi ut lu may téye si yow. Nit ku loolu da ngay moytu. Waaw, mu ngoog daal, ma delluwaat la kàddu.
Jimbori.
Waaw, xam nga tey buñ ne dafa am audio yoo xam ni Kaliphone daf ko yor. Su ko tegee mun naa indi musiba. Du noonu?
Procureur sax mën na autosaisir.
Waaw, mais audio yooyu audio kan la?
Moo jara laaj nag.
Xam nga audio yoo xam ne bu ma ko teg, buñ ko tegee procureur nangam nangam, xam nga kan moom audio yi kan? Ay damay bañ ko ma weddi, soo ma weddee ma teg ko, yaa ngi dégg? Xam nga yooyu, xam nga man daf lu ma jàpp ay, xam nga góor man, xam nga lu ma ci xam, bu nekkee ci ay biiri jigéen di teesante, man danga may jaaxal daal. Non, man comme ma am audio jigéen ñii nii ñoomu neen, soo ko xasee wax rek loolu xel ñaanu ba pare. Lan lañ war a waxante ñoom ba nga xam ne bu ñu ko tegee procureur di ci indi ay jafe-jafe quoi?
Ah, chaque jour ñu gis fi ay audio yoo xam ne nit da ci yàq nit, wax ci lu ñaaw.
Waaw, mais xam nga audio, xam nga audio ak audio bu mu mënti doon, am na bu ñu mën a teg ak bu ñu mënta teg. Man boo xam ne nii mënuma ko teg, te buñ ko tegee mu indi jafe-jafe, du ma ko junj ba nit di ci yaakaar a teg. Mais tey diw audioom lañ yor, buñ ko tegee nangam naa, gis nga tey normalement képp ku nekkul ci njub dañoo war a fexe noo nekkee ci njub, parce que dimbale nit ci jubadi moom kenn du ko def. Parce que audio yooyu su fekkee audio la boo xam ne buñ ko tegee mu defar réew mi, dañ kaa war a teg pour loolu mu dañ. Mais bu fekkante ne buñ ko tegee mu indi ay coow, indi leneen ak leneen, xam nga kooku moom jarul teg quoi. Mais yor naa ay audio kële naan audio yi dëgg laa lii kii nangam ak nangam, xam nga yooyu man pour man yooyu nekkul ay wax daal. Man jàppee moon ni loolu wax la war a doon daal.
Loo ko jàppee?
Non, man nit saa boo nee yor naa audio te audio yi mënuma ko déglu, li jëndeetuma loolu. Mais diw yor na audio yoo xam ne mën na ko teg te audio bi dégloo goo ko, audio bi bëgg a def kaa, loolu pour man jaru ko quoi. Da kaa jar audio boo xam ne teguñu ko, junju kese. Léegi ndax ñun dañuy wax bañ teg ko ñoom ba pare, est-ce que audio am na, est-ce que nangam ak nangam, loolu comme ñëwul ci toile bi leer naa ñi rek. Nekkagul ay wax daal pour man.
Nekkagul ay wax.
Non, nekkagul ay wax de. Balaa muy doon ay wax dëgg dañ koy teg.
Ah, Mami Cobra moom déglu na audio yi. Xam na ne audio yi existé na parce que lu waral soxteem sax, parce que ñu bari dañ doon yaakaar ne Kaliphone yorul audio yi. Nee na audio yi lu existé la.
Xam nga Xam nga ma wax la benn affaire. Xam nga ñooñu chaque jour ci wax lañ dëkk, te wax yi ñuy wax yëpp musul ñoo wax lu am. Lan la ñooñu mus a wax lu am? Xoola loo xam ne nii yow Kaliphone moo la ko wax, yow loolu am danga kaa mës a gis. Waxul ci Serigne Ablaye Faye bu ko defee ma tëj sama compte. Est-ce que dëgg la? Du dëgg. Waxal waat si nangam ak nangam. Kon yow dañuy xama man nit dafa am wax bu ma lay jàppee, am wax bu ma lay bàyyee. Le fait que yow ngay indi ay affaire te li ngay indi dara du ci leer te dara gisaguñ ci dara, pour man bañ a déglu say wax a gën. Ay ku ma weddi laa bañ, kon ma teg ko nangam nangam. Non, même nit bu la weddee Xam nga tey bu ma yoroon yenn audio, mu nekk audio yoo xam ne bu ma ko tegee mu am musiba. Man ma ne la am naa audio boo xam ne su ma ko tegee mu tas dëkk bi. Yaa ngi dégg? Yow nga génn ne Jimbori yorul dara. Mun nga maa wax yorul dara pour defar xel yi. Fekk xam nga ni man yor naa dara. Day am. Bu dee audio rek, audio yuy tas dëkk. Àdduna bi yépp audionte moo xew. Kenn amatul jotu sa moroom. Ku nekk fi nga toll ngay toll. Am na koo wóolu di ko jox say audio. Ki nga wóolu bu la waree joxe say audio nag, looloo fi am. Mais audio boo gis mu mën a toj dëkk, koo wóolu nga ko jox. Ki nga wóolu nag bu la waree jox ko nit, mais mun na nekk.
Mais nañ bàyyi jëwante yi ci audio ak yàq deru jàmm.
Non, loolu normalul. Xoola, ma wax la dara. Audio képp koo ko sañ, koo ko ñimee defal, di ci wax deru nit, kooku sa nit la.
Sa nit la, dëgg la.
Te tamit gis nga léeg-léeg audio bu amee benn version bi lañ lay jox, ka mu doon waxal tontoom du ñëw. Mais bu fekkee bu ñu tegee lépp, du kenn doo ngay am problème de.
Ñoom ñaar.
Parce que xam nga tey su ma audio jox la di wax ci deru nit, di wax ci Ami Collé, ma audio jox la, nga audio delloo ma ci Ami Collé, ci laay audio waat jox la. Mais su ma audio wax ci Ami Collé nga noppi, du ma audio waat waxaat.
Dëgg la.
Audio boo gis mu ñaaw, ñaara ko seq, du kenn nit de. Mais léeg-léeg audio dañu audionte day am, nga gis ñu tànn kese kiñ jéppi dugal ay audio.
Dugal ay audio.
Lenn moom naa la ko wax pour camp wu ñoom Kaliphone yii nii. Ci kële gel boobu noonu laalaake xaw ma. Kooku di live moom.
Maman Virgile.
Maman Virgile, lu jëm ci booram ñooñu duñ ci wax jàmm. Duñ ko ci wax, man maa la ko wax. Parce que bañ tàmbalee ba mu tàmbalee ba léegi gisuma ñoom ñu wax ci jàmm. Parce que junj yàq der la. Du dëgg. Kon man du ma junj. Damay fekk lu am ma ne ah, lii am kat warul woon am nangam. Mais lu amagul boo koy junj ba tey yaa ngi ci li nga newoon rek. Loolu la. Parce que ku ko déglu da koy am, day am xel ñaar si ñi ngay wax ni ñoo yor audio yi. Du dëgg. Loolu la rek. Mais audio boo fi gis ñaar a ko seq. Da ngay audio ma audio la. Mais léeg-léeg da ngay effacer say audio yow, roj samay audio teg ko. Te ba pare audio boo gis ñu koy teg, audio boobu boo compté day jël ay weer. Parce que dañuy fexe yow bàyyi ba nga effacer audio yi, ñu dindi si yi leen neex, teg bi leen neexul rek. Ki nga xam ne neexu leen ñu teg ay audio. Mais teg audio du yoon, du yoon quoi, du yoon.
Noonu daal la mbir mi demee.
Ah, mi ngi noonu de.
Ok, bu ñu jógee foofu dañuy dem ci Mame Ndiaye Savon. Fatoumata, gis nga maam démb mu ngi remercier ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon bàyyi xel jamono yi nga xam ne tëddoon na ko foofee ca hôpital principal. Ndeysaan, ak changement bi nga xam ne gis nga ko ci maam dal geeg yépp démb. Képp koo xam ne rek mais naqarlu woon nga feebaram, wax ko ci internet bi ak ñi ko woowoon doon ko seet yépp, génn na démb di leen remercier. Sa jàngat ci bi nga gisaatee ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon, maam bi nga gisoon bu njëkk ak maam bi, ba xam am na wuute boo xamante ne nekk na ci.
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, lépp gën dee. Feebar moom fu mu dugg ci nit, foo bàyyi mu baax, boo bàyyi day foog mu bàyyi fa sekkel. Loolu du mën a ñàkk, waaye man gis naa ne gaynde baa ngi ñëwaat. Te ñëpp a ko namoon ci TikTok bi. Ndax nag TikTok bi dafa wéetu woon. Nee naa ko dafa mel ni woon caabi TikTok bi moo ko yóbbu woon. Donc Yàlla indiwaat na ko ci jàmm, te ndeysaan ku nekk mu lim la, di la sant, di la gërëm, wax dëgg Yàlla. Loolu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Xanaa mu gën a reposé wu tuuti rek, ba gën a am forme. Waaye maam day nit koo xamante ne moom, digganteem ak liggéey moom altine ak talaata ba si jaaru ci. Ku ko bëgg a toogloo sax du nangoo toog, parce que day bëgg comme te tabaski baa ngi ñëw, bu foire lay def.